TikTok moom, boo fa duggee moom, film événement ba yëpp fa la xewee moom.
Mosuma gis lii.
Kii di wax fii, kii di wax fee.
Ñu daal di ñëw ci fond bi, comme ça nga daal di ñu ci Ñëwal ci double meurtre boobu.
Waaw. Waxoon nañu ci démb, waaye am na ci yeneen élément yoo xam ne mujjewaat na ci bees. Yow foog naa ne bi mbir mi amee ba léegi ñu dellu siwaat si, waaye fi ñuy ñëwee, maa ngi la koy fàttali démb ne la mbir mi mi ngi am le 18 août, waaye boobu fekk minuit jot na.
Est-ce que doo ñu dellu siwaatal?
Xam nga minuit bu jotee ci dimanche, dañu jàpp ne lundi la, parce que à partir de minuit dañuy wax ne ñi ngi ci Ñi ngi ci lundi.
Dangay dugg lundi.
Mbir mi ci la xew vers les coups de 22 heures jàpp 4 heures du matin. Mooy comme ni ma leen ko waxee woon démb, mi ngi xewee ci Technopole, ci appartement bi nga xam ne Aziz ak Boubacar Gano, ñu gën koo xam ci Waly, foofu la ñu dëkk. Wax naa leen démb ñi nga xam ni teg nañu leen loxo. Maa ngi koy wax Nabou, xaw yow dañoo déggantewul woon. Avant màggal, la division des investigations criminelles am kum ci njëkk teg loxo. Kooku bañ ko tegee loxo, laataa ñu koy enquête, ba ñu xamee ay indices ak yooyu, ne jàpp ne présumé la. Ba tey jàpp ni moo def, parce que ñiy jàpp ñëpp dañoo jàpp ne c'est les présumés meurtriers, moo ñu njortu ne laale nañu wala takk nañu ci faatu Aziz Dabala ak Boubacar Gano. Kooku ñu ngi ko jàpp 2 jours avant màggal. Ñun bu ñu amee information bi, man en toute responsabilité dama oo Boukounta ne ko am nañu ku ñu jàpp kat, waaye dafa am ay kilifa yu ne bu ñu ko bind, ndax bu ñu ko bindee mën na yàq enquête bi. Ndax ci jamono bi ñu ko jàppee, ñeneen ñi jàpp ne def nañu ko. Li ma lay won ci xarañte division des investigations criminelles, ba ñu xamee ne ñooñu dem nañu Touba, dañu déployer équipe, yóbbu leen, ku ci nekk fi nga nekk ñi ngi lay surveiller, ñi ngi xam fan ak fan nga nekk. Parce que téléphone Wally mooy XR bu ñu récupérer 3000 francs yi, foofu la ñu mën a xoolee ba xam kii ak kii fan la yem, ak ci téléphone boobu képp koo xam ne wax nga ak moom. Tey bu ñu jëloon sama téléphone exploité ko, nañ xam ne wax naa ak yow démb, wax naa ak Nabou, wax naa ak keneen ak keneen. Loolu peut-être que c'est des thèses yoo xam ne police moom moo ko mën a am privilège pour def ko. Léegi bi mbir mi amee, kii di Nabou, ba tey dañoo jàpp ne présumé la ci mbir mi. Waxuñu ne meurtrière la, waxuñu ne dara, dañoo jàpp ne police dafa jàpp ne laale na ci. Ci ndigalu procureur ñu placé ko en garde à vue, parce que jàpp nañu enquête mi ngi wéy. Contradiction moo tax ñu teg ko en position de garde à vue. Parce que dafa wax ay wax yoo xam dafa waroo, parce que ci benn kàddu dafa wax ne Aziz dafa feebaroon, mu yóbbu ko hôpital, ñu sampal ko butéel.
Maanaam mu wax ay wax yu
Ci beneen kàddu buñ ko laajee, mu ne mu ci enquêteurs yi, ci exploitation bu ñu def, dañu gis ne ñoom ñaar dañu àndoon ca ñetti mbaar ci ay cant yoo xam ne Ndeye Ndiaye Tyson. Pour revenir ci loolu, parce que démb dama wax Ndeye Ndiaye Tyson, am ñu jël photo Ndeye Ndiaye Tyson promotrice bi nga xam daan tëgg làmb te nekk ci wàllum politique, taf photoom. Nekkul kooku.
Ñu bàyyi tooñ.
Xam nga tooñ nañ ko moom tam, mu jaaxle, ay famille bam jaaxle, ba ñenn dañ ma woon ne ma ban Ndeye Ndiaye Tyson la. Xam nga ñi jël seen bopp tuddee ko mami wala Nabou wala Ndeye Ndiaye Tyson bari na. Kii doon organiser ñetti mbaar ay cant dafa tuddee boppam Ndeye Ndiaye Tyson, mais nekkul Ndeye Ndiaye Tyson boobu di def ay bëre ak loolu. Loolu def dafa baaxoon tam ñu préciser ko, parce que bañ ko waxee fii ci plateau bi, dafa am ku jël photo Ndeye Ndiaye Tyson taf ko, commencé wax Ndeye Ndiaye Tyson lii ak lii ak lii, alors que c'est archi faux. Policiers yi def xool ci ñaari kàddu yooyu, ñu laaj ko ne ko waxtu bi waxtu bi foo nekkoon? Mu doon da doon nelaw. Takk der yi won ko ne waxtu boobu waxtu boobu yaa ngi doon wax WhatsApp, nelawoo woon. Kan nga doon waxal? Mu ne xamul kan lay waxal. Xam nga pour les besoins de l'enquête kon mënoo cee génne noonu. Loolu moom moo ko fa téye. Mu am ñeneen ñoo xam ne jàpp nañ leen. Mamadou Lamine Diaw moom lañ njëkki jàpp ci Touba. Te Mamadou Lamine Diaw, nijaayam moo ko boole. Nijaayam ni mu ko boole mooy bi mu defee crime bi ba ca suba sa, nijaayam dafa liggéeyi woon. Mooy ñett ñi bokk famille. Mu woo nijaay ji ne ko dama def crime. Nijaay di dëgg ci tànkam, ànd ak moom ñu dem Touba màggali. Bu ñu fa demee, ñu dafa am lu mu jëfandikoo, moom Mamadou Lamine, ba àndatul ak sagoom. Nijaay ji ci la profito, demul ci police de, dafa dem ci sapeur pompier yi ne leen xam naa ki def meurtre Aziz Dabala. Ñooñu ànd ak moom yóbbu ko ci gendarmerie, gendarmerie ñëw jël si ko. Noonu la dem. Nijaay ji mu waxoon moom moo ko dem boole. Donc ñu jàpp leen. Ki nga xam ne jàpp nañu ko, waxoon naa ko, muy Serigne Sarr alias Ndës, ñu koy woowee Ndës. Mamadou Lamine Diaw wax naa leen jàpp nañ ko. Ousseynou Diaw ak Assane Diaw, ñoom ñoo bokk même famille. Ki nga xam ne itam li ma leen ko waxoon mooy enquête bi, ñu jàpp ci Nabou, muy benn jigéen kese boo xam ne jàppagum nañu ko ci mbir moomu. Démb nag commencé nañu def li nga xam ne moom mooy audition yi.
Tey jamono jii ñu wax ak yow, tàmbaliwaat nañu audition yi, dina amaat tam confrontation.
Kon ñi naan am na ñaar wala ñetti jigéen, ñooñu waxuñ lu am.
Amul benn jigéen buñ ci jàpp.
Bu dul Nabou Leye mi
Bu dul Nabou mi ñu téyeekum garde à vue.
D'accord.
Amul beneen jigéen boo xam ne bokk nga ci mbir moom. Mbaye Seck itam, mooy ki ñuy wax Mbaye Seck, mooy borom casquette bi ñu waxoon ne Mbaye Seck la tudd démb. Maa ngi wax ne Mbaye Seck la tudd. Tuddul Mbaye Seck. Dañoo juumoon ci li nga xam ne mooy tur bi. Xaaral ma joxe turam bu bees pour tur bu baax bi. Xam naa dinaa si ñëwaat. Envoyé waat nañ ma ko. Voilà, tuddul Mbaye Seck, mu ngi tudd Demba tudd, il s'appelle Demba Mbaye. Mooy borom casquette bi ñu waxoon ne jàpp nañ ko.
Ah.
Te mu def interview boobu, dafa mujjee def malaise sax. Gis nañ benn frère am muy paate di wax ne affaire bi daf ko choqué parce que kenn jàpp ko. Moom itam li ko dugal ci mbir mooy interview bi nga xam def na ko, naan ñoo nekkoon nag, ñoo defoon lii ak ñoo defoon lii.
Mooy ki xale yi doon wax naan dafa louche.
Waa ki mooy moom la xale njëkk jàpp.
Mooy borom casquette.
Waa TikTok ak waa Facebook kooku la njëkk jàpp naan kii dafa louche. Nekkate nii am itam beneen site bu taxaw naan kooku dafa taxawoon di jël Wave, kenn jàpp ko. Mi ngi tudd Demba Mbaye, tuddul Mbaye Seck. Mbaye Seck ñu ne mooy manager bi. Demba Mbaye ngi seen kër. Demba dafa jékki-jékki def malaise tellement que peut-être que mbir yooyu nga xam ne jotoon naa am. Bi mbir yi amee nabu ba meurtre bi am ak yooyu, xam nga li ñu njëkk def mooy dañoo woo police Pikine, woo waa police scientifique. Woo ci lañu jëlee mbir mi, après jébbal ko enquête bi waa DIC, muy waa division des investigations criminelles. Ñoom ci lañu ubbi enquête. Xam nga bi loolu amee tam, autopsie am na. Autopsie bi, pour ni nga wax ñu dellu soit si, dafa wax ne am na 12 jam-jam yoo xam ne par arme blanche la ñu ko jamee ki nga xam ne moom mooy Aziz. Mu am provocation tam, éventration, mooy lu ñu xotti ci biir bi. Loolu la ñuy wax, loolu mooy autopsie bu Aziz. Autopsie bu Wally, dañu ne médecin légiste bi dafa wax ne am na trentaine de plaies cutanées, mooy 30 jam-jam yoo xam ne dafa ànd ak pointu longue sur les faces antérieures et postérieures du haut du corps, ci yaram bi yépp. Am na ci benn jam-jam par arme blanche boo xam ne day fa enfoncé wu ci 7 mètres, sectionnant le tronc vasculaire ak partie initiale de la tranchée de façon complète ci nuque bi, ak yeneen 11 plaies yoo xam ne 11 coups moom la ñu constaté, sans compter éventration abdominale avec issue de viscères. Ñu jàpp ne dafa amoon volonté tuer, maanaam kooku dafa amoon volonté pour faat ko. Loolu moom la autopsie joxe. Waaye dafa am leneen loo xam ne bees na ci. Mooy ñi nga xam ne teg nañ leen loxo, ñoom tam commencé waat nañ leen di leen déglu. Léegi bi ñu leen dégloo, téléphone Aziz. Ñi ngi doon wax dafa baax rek pour ñuy leeral téléphone yi. Amul retrait d'argent, pour mu leeraat. Amul ku ci dem retirer ci xaalis téléphone Aziz. Dafa am xaalis bu jógee ci téléphone am dem ci téléphone kenn ku ñu jàpp ne meurtrier la. Muy comme par exemple yow sa xaalis jóge ci man ñëw ci man, muy transfert. Léegi kooku li koy setal ba xam ndax Aziz moo ko envoyé pour passe wala dafa am keneen ko def transaction bi, mooy dafay dépendre ci ban heure la Aziz génn àdduna. Téléphone ki nga xam ne moom mooy Aziz boobu, muy XR boobu, jaay nañu ko fii ci marché Colobane bi mbir mi amee ba ci suba sa.
Bu Aziz.
Bu Aziz.
Wala bu Wally?
Bu Aziz.
Bu Aziz la ñu jaay.
Waaw, moom la ñu jaay ci marché Colobane ba policiers yi xam nañu fan lañu ko jaayee ak nan lañu ko jaayee.
D'accord.
Téléphone bu.